Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
واعلموا أيها الإخوة أن الله سبحانه وتعالى قد أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، من الأكل والشراب واللباس والمسكن وغير ذلك من نعمه التي لا تحصى ولا تعد. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo ñu sant ko ci jëfam yeeg jeexitam yeeg xéewalam yi, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi Yàlla yónni. Mbokk yi, ñu xam ne Yàlla xéewalam yu bari yi mu defal doomu aadama, defal ko mbindeef yépp, xéewal yu nëbbu ak yu feeñ, ci lu nuy dunde bis bu set rekk doy na ci xéewal. Mooy boo xiifee lekk, boo maree naan, di suturaal say cër, muy am yére yooyu sol, am foo dëkk ba tàngoor yi mbaa sedd bi du la lor, ak xéewalam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo takk, kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, doomu aadama Yàlla da koo bind jox ko am xel. Xel moomu nag doon lu gànjaru, lu am valeur lool ci nit, nga xam ne yudriku bihi l umur wa yumayisu bihi bayna naafici wa door. Xel moo xàjjale nit ñi ak bahiima yi. Xel bu ko boroom jëfandikoo wut, day mel ne bahiima yi wala bahiima yi tane ko. Moo tax Yàlla bind doomu aadama jox kom xel mu muy xàmmee diggante lu am njariñ ak lu ñàkk njariñ, lu baax ak lu bon. Yooyu yépp xel mooy waral nit ki xàmmee ko. Waaye ba mu ko defee nag, daa digal doomu aadama mu jëfandikoo xel moomu ci xam kan mooy Yàlla, jaare ko ci asaari sunihi, maanaam jeexiti ay jëfam moom Yàlla. Yàlla daf noo jox xel ngir bëgg nu xam ko te jaare ko ci jeexiiti ay jëf yi niy jëfam yi niy teg sunu bët bis bu Yàlla sàkk. Moo tax ci mbindeefam yi nu xamee ci lu baree bari. Ba Yàlla joxee doomu aadama xel nag, nit ñi dañoo xàjjaloo jëm ci ñaari xaaj. Am na ca xaaj boo xam ne Yàlla da leen melal ne ñooy ñi nga xam ne alladina yazkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaba annaar. Loolu mooy xaaj bu baax bi nu nit ñi jox, bi nu Yàlla joxee ay xel nut ñépp. Am na ca xaaj boobu day dañoo xam ki leen jox xel mi ak li mu def. Mooy ñi nga xam ne yazkuruuna Allaha qiyaaman, ci bu ñuy julli, wa qu'udan, ak bu ñuy toog di taaya, wa ala junubihim, ak bu ñuy nelaw mbaa ñu tëdd ca seenub lal, lépp ñi ngi xalaat, yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard, ci mbindeefi Yàlla yi ngay gis ci univers bi, asamaan seeki biddiiwam, suuf seeki dojam, ndox meeg ya mu àndal yépp, ak njanaaw yeeg doomu aadama yi. Loolu la Yàlla bëgg ba tax mu jox ñu am xel, ñu war ci xalaat. Bu ñu dee xàjjale intellectuel, di ko wax ci koo xam ne dañ naan jàng na wala ki jàngut, du dara lu may jëfandikoo xel ma képp lañ rawante. Ak école yu mu mën a dugg ak lu mu mën a jàng, xel ma mu ko jox, ma ko Yàlla jox mu jëfandikoo ko, foofa ngeen rawante. Yow ma jëfandikoo wut sam xel nag, yaay ko dugalut ci mbindeefi Yàlla yi wala kiimaani Yàlla yi. Loolu rekk la. Kon Yàlla ne ñi am xel mooy ñi nga xam ne dañoo delloo seen lépp ci Yàlla, di jaamu Yàlla na mu ware, waaye wa yatafakkaruuna fii xalqi samaawaati wal ard, di xalaat li Yàlla bind ci asamaan seeg na mu mel, taw bi lu koy indi, lu tax muy naaj, lu tax muy guddi, lu tax muy bëccëg. Yooyu yépp nga delloo ko ci ne lii am na ku ko def, ba tax nga wëlbatiku ne rabbana maa xalaqta hada batilan, lii am na ku ko def te ay caaxaan taxut mu def ko. Ki def lii am na lu mu bëgg ci nun ba jox num xel, am na lu mu bëgg nu xam ko ci ay jëfam. Rabbana maa xalaqta hada batilan, Yàlla caaxaan taxut mu def ko. Kon subhanaka faqina azaba naar. Yàlla rek mooy kenn.
Xaaju ñaareel ba mooy ñi nga xam ne rek Yàlla da leen a joxum xel, defuñu ca lenn, duñ ci xalaat guddeeg bëccëg ci mbiri Yàlla ak la mu bind, waaye di ci xalaat ci sa dundiinu àdduna, la ngay am ak la ngay ñàkk, na ngay mel ak na nga dul mel, ka ngay séqal ak ka nga dul séqal. Te waxtu wu ne yaa ngi dox ci kaw xéewali Yàlla yi, waaye doo ci fàttaliku lenn. Valeuru bët kenn xamut nu mu toll, valeuru nopp kenn xamut nu mu toll, valeuru mën a wax sa soxla kenn xamut nu mu toll, valeuru jéggi say tànk dem fi béréb dem delsi kenn xamut nu mu toll. Waaye Yàlla na beneen xaaj ba nag mooy ba nga xam ne wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins. Am na ñoo xamante ne waajalal nañ leen sawara bu yàgg ci ay jinne, moo xam xeetu jinne la wala ay nit lañ. Yàlla waajalal na leen sawara. Lu tax? Lahum qulubun laa yafqahuuna biha. Seen xel yi dañ koo tëj, liñ soxla dong lañ xam, liñ bëgg lañ xam. Lu tax xalaatuñ naka la Yàlla bindee asamaan si? Lu tax xalaatuñ lu tax may noyyi ngelaw loo xam ne moo baax ci man, ku ma ko jox? Lu tax xalaatuñ ndox mi nga xam ne moom laay naan, kan moo ko fi indi? Kii moo yeyoo ñi di ko xalaat te di ko fàttaliku. Loolu mooy lahum qulubun laa yafqahuuna biha. Yàlla jox na leen xel, mais duñ jëfandikoo xel yi na mu ware. Ak lan? Wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha. Ñi ngee ki bët ne jar war a xool di kiimaani Yàlla yi, waaye dañ koy romb di dem. Bis bu set nga xëyee ko wàcc, waaye fi ngay jaar yépp kiimaani Yàlla ngay gis, te du tax sam xel dem ca loola. Loo tax Yàlla ne wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha. Am na ñuy bët mais duñu gis. Wa lahum aadaanun laa yasmauna biha. Am na ñuy nopp waaye duñ dégg. Lu ñu dégg ci du ñu nangoo dégg mooy jàngoo Alxuraan bay li xam li Yàlla wax, jàngoo xam-xam ba xam li Yàlla wax, dégluwoo ko koy wax te jàpp ko ci sam xel, fas yéene koo bañ a fàtte ba xam li Yàlla wax. Loolu mooy wa lahum aadaanun laa yasmauna biha. Ñi ngay ki nopp waaye lañ bëgg a dégg dong la ñuy dégg, duñ dégg leneen. Yàlla teg ci ne ulaika kal an'aami, ñooñ ñoog juri kër yee yem, xar yeeg bëy yeeg fas yi. Ba mu yàgg mu ne bal hum adal, ñooñ sax ñoo gën a réer, ndax juri kër yeeg xar yi kenn toggu leen jëf, kenn néewu leen def leen lii wala xalaat leen ci nangam. Waaye yow mii nit, Yàlla jox lam xel, nga far walbatiku yem ak juri kër yi. Yàlla ne na bal hum adal, ñooñu sax ñoo gën a réer. Ulaika humul gaafiluun, ñooy ñi nga xam ne dañoo sàggan. Yàlla ne bis bu set nga romb ay xéewali Yàlla yoo xam ne war nga cee taxaw waaru ci Yàlla, gën cee yokk ak ragal Yàlla. Wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna biha wa hum anha muridun. Yàlla nee na bis bu set yow miy dox yaa ngi romb kiimaani Yàlla yoo xam ne war na laa waar, war na laa taxa doyub seetlu, waaye yamurruuna alayha, dañuy romb rek jàll, dañuy dem rek. Bis bu set nga gis loo war a waaroo ci Yàlla ndax lam la defal. Boo xëyee fudd ci sab lal, jóg taxaw, say bët di xool la ngir gisoon bi nga laata ngaa tëdd, say nopp di dégg, nga jóg séqib jéego mën a dox, fat bàyyiwoo xel Yàlla de. Te booba mënoon ngaa des ca lal ba doo mën a jóg, wala maara day taali ni AVC di daanee nit, waaye yooyu yëpp Yàlla musal la ci. Te boo xëyee doo ne alhamdulillah, wala nga jox Yàlla cër ba nga xam ne moom la yeewoo. Moo tax Yàlla ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ard, kiimaani asamaan yeeg suuf yi, li la ci Yàlla defal te doo taxaw di ci amul seetlu, lépp day romb di jàll rek bis bu set. Mbokk yi, liñ bëgg a waxtaane moo di xéewal genn ci xéewal yooyu, te mooy ndox, xéewalu ndox, ni'matul ma, xéewalu ndox gi nga xam ne da ngay naan di màndi, di sangu di set, di raxasu di set, te bàyyiwoo xel fan la ndox jóge ku la ko jox, bàyyiwoo xel fan la ndox jóge ak ku la ko jox. Ndox mi niy naan, sunu kàttan mayinu ko, sunuy pexe mayinu ko. Moo tax Yàlla ne afara aytumul maa allazi tashrabuun, du ngeen seetlu ndox mi ngeen di naan, a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnul munziluun. Ndax yéen a def seeni pexe ba mu jóge ci asamaan ñëw? Ndax yéen a def seeni pexe ba man koo génne ca suuf te du fa ko Yàlla denc? Yàlla nee na man maa leen defal ndox moom muy ngeen di jëfandikoo ci anam gu mu leen soobe. A antum anzaltumuhu min al musli, ndax yéen a ko wàcce ci asamaan si, ci niir yi, am nahnul munzilun. Ku ne xam na ne Yàlla moo ko wàcc. Yàlla waxaat ne qul araaytum in asbaxa maaukum gawran fa man yatiikum bi maa in main. Bu sécheresse amoon, Yàlla tawut, déeg yi ñiis, géej yi ñiis, fu ngeen di jële ndox mu sell mu ngeen di naan? Fu ngeen di jële ndox mu ngeen di naan? Waaye Yàlla mi am ay réservoir am, muy géej ak dex ak bët yi ci suuf ngay gas di génne am ndox, Yàlla dencal la ko fi béréb, ndox moo xam ne du metti sa biir, du dagg say cër, ndox mu sell mu neex a naan. Yàlla nee na ndox moom maa leen ko jox. Mu dellu waxaat ne fa anzalna min as-samaa'i maan fa asqaynaakumu, maa leen jox am ndox mu ngeen di naan, di ci jëfandiku, di ci yëf yépp. Te kiimaan gi Yàlla def ci ndox bokk na ci mooy amut wenn melo wala genn caf ko goo ko mën a ràññee. Mën naa ànd ak lu ñuy lekk, mën naa ànd ak lu ñuy naan. Te bu fekkoonte ne day fekk lenn ci yooyee, la ca des du mën a ànd ak moom. Waaye Yàlla def na ko ci melokaan woo xam ne loo ko booleel mu mën a ànd ak moom. Boo raxasoo woon leneen lu dul ndox, dana des ci say loxo, mbaa mu xeeñ ci say loxo, wala mu taqal say loxo. Ndox rek nga mën a raxasoo, dootu xeeñ dara te day set. Kon xéewal googu la ci Yàlla def ci ndox. Yàlla leeral ñu xéewalam googu nga xam ne moom la def ci ndox, muy wàcc ci asamaan si waaye di génn ci suuf yi itam. Ñam wi nga xam ne moom la ñuy lekk te mënuñu koo ñàkk, Yàlla nee na kan moo leen jox ndox mu ngeen ko bayee, wala ndox mu Yàlla taw ñam woowa sax, muy dugub jeeg, gerte geeg, ñebbe jeeg, mboq jeeg, la ca ànd ak yépp. Afaraaytum ma taxrusuuna a antum tasraunahu am nahnu zariun. Xool leen mbay mi ngeen di mbay, bu Yàlla si xiinee nawetal taw, suuf si tooy, te suuf su wow koŋ la woon, nga ji aw fepp fi béréb, benn fepp, Yàlla taw ndox ma def ca barkeb sirru ba mu ca def, fepp ya di sax di génn di doonu ñax goo xam ne kenn mënu koo lekk, muy jóg ba indil la la nga soxla yow, jox la ko. Yàlla ne a antum tasraunahu am nahnu zariun. Yéenay bay wala nun nooy bay, wala man Yàlla maay taw ndox ngeen mën a bay? Nga déggewaat ci ne doomu aadama kon Yàlla defal la ko xéewal yépp ci kaw suuf, waajal na ko. Damay wax ne dundiinu doomu aadama, bu ca loxob doomu aadama duggatoon, kenn du xiif, kenn du mar. Waaye beneen loxob doomu aadama ci dugg nag di wax nit ñi lu ñu war a lekk ak lu ñu warta am. Bu du toon loolu, kenn du xiif, kenn du mar. A antum tasraunahu am nahnu zariun. Yàlla ne law nashaau la jaalnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahuun. Bu neexoon Yàlla dara du am. Bu gàncax gi génnee ba war a mën a màgg, bekkoor ñëw, gàncax ga dem yoonam, ngeen di jàmbat ak a metitlu ak a xiif. Moo tax boroom xam-xam, am na benn boroom xam-xam bu wax ne ñam wi nga xam ne moom nga teg tiim ko di ci lekk, ñam wi nga teg tiim ko di ci lekk, lu ëpp 360 ci ay barke mi ngi ci ñam wi. 360 ci ay xéewal mi ngi ci biir ñam wi. Te loolu bokk na ca lay dellu ci biirum nit ki, wala la muy seex ci gémmiñam mu saf ko lu neex mu lekk, mu dugg ci biiram, ak lu ñam wi tàng-tàng mbaa mu sedd sedd, Yàlla dana ko defal température boo xam ne moom gémmiñu ko yëg, waaye biir bi du ko yëg. Loolu xéewalug Yàlla subhanahu wa taala, jaarale ko fa mu ko jaarale ba ngay am 300 xéewal yooyu ak 60 ci biir aw ñam. Yàlla moo tax Yàlla ne wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha. Xéewal Yàlla yi mu leen def, boo ko doon jéem a lim doo fi jóg. Te kenn ku ne xool ko ci sa bopp, li la wër ak li ngay def, xéewal gi la Yàlla defal. Wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha, waaye inna al insana la zalumun kafar. Teewul nag yaa nga jóg rek nekk ci sa wutum àdduna ak la la neex ak la nga bëgg. La zalumun kafar, fàtte Yàlla, fàtte àq ja nga ko war a jox ci wàllu jaamu Yàlla yi, fàtte àq ja nga ko war a jox ca lam la digaloon ne la téyel saw làmmiñ, téyel sa kañaan, téyel sa jëf ju ñaaw, bul tooñ kenn. Loolu lépp bàyyiwoo ci xel. Te bu ko neexoon yooyu dootoo ci def dara, ndax dootoo ko tal. Loolu moo tax Yàlla ne inna al insana la zalumun kafar. Beneen aaya ba ne wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuuha inna Allaha la gafurun rahim. Loolu mooy xéewali Yàlla yi, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim, waaye boo góorgóorloo tege ci yoon wa, Yàlla ab jéggalekat la te ku am yërmande la. Mbokki jullit yi, ndox mi nu Yàlla jox muy jóge ci dex mbaa ci géej mbaa ci ab teen, moo xam xóot na wala xóotut, Yàlla daf noo sant nu di ko sàmm te xam àqi ndox. Fépp foo xam ne am ndox a nga fa, bu dee teena buñ ko sakk nañ koy àkkali, bu dee dexa bu ca kenn tuur ay mbalit ak yëf ba ñàkk ko. Sunum réew amoon na béréb yu am ay dex yoo xam ne Dafa bokkoon ci xéwal Yàlla. Sunu ñàkk a sàmmoog environnement bi nag ak ñàkk a sàmmoog nasaafa, set gi Yàlla santaane ci nit, tax na dex yooye yi ñiis na, yi sotti nañ ca mbalit ba kenn mënatu koo jariñoo. Te moo ne ndox la de, te Yàllaa ko fa def de. Te am na diggante boobu ci Kajoor ak Bawol day gis fa dex yombutoon, te danga ko fa daan gis ñu sàggane ko ba mu dem mbaa mu sagg mbaa ñu tuur ca ay yëf. Yàlla ne ndox Yàllaa ko teral, melal ko ci Alxuraan itam, wax ne am na barke te laab na moom ndox, ak fu mu mën a ne nag. Ndox fu mu mën a ne barke nga ca te laab na ci xeeti ndox yooyu la. Moo tax Yàlla ne wa nazzalna min as-samaa'i maan mubaarakan. Yàlla nee na man maa wàcce ndox mu barkeel, muy ndoxum taw, xamoo fu mu jóge, kenn du la nay microbe a ngi ci, boo ko naanee sa biir metti wala boo ci defee lii mu nàngam. Yàllaa ko sellal ba jox ko nit mu di ko jëriñoo. Mu waxaat feneen ne wa anzalna min as-samaa'i maan tahuran, maa wàcce ndox mu laab moo xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo ci laab mën nga ko caa def. Ndox mi dara nekku ci, dafa set. Ñan la ko Yàlla defal? Doom aadama yi ak bahima yi, ñu di ci naan ak a jariñoo. Kon ndox moomu lu am solo la. Ndox nag dafa bari ay njariñ yu baree bari. Bokk na ci ay njariñam ne Yàlla moo ko def sharaaban lil kainaat. Lépp luy dund day jëfandikoo ndox di ca naan. Yenn rab yi sax dañ ciy sangu far ni ci doomu aadama yi sangoo. Kon nag Yàlla subhaanahu wa taala moo ne huwa allazi anzala min alsamaai maan lakum minhu sharabun. Maa leen wàcceel am ndox moo xamante ne bii da ngeen ciy naan, di ci def yeneen ak neneen. Mbokk yi, xoolal ni aw mar méttee. Boo maree dëgg-dëgg, leneen luñ la jox lu mu tum ndox du faj saw mar. Ndox dong moo mën a faj saw mar. Dafa am benn waay bu mas ñu ci Aruna Rachid. Aruna Rachid ne ko: "Damaa bëggoon nga waar ma." Mu ne ko: "Waaw, sa nguur gi li muy rëy rëy rëy, soo maroon ba xundooñ amoo dara loo naan, nit yor fee koppum ndox bu fees dell te sedd, ndax man nga ko koo jaayee xaaju sa nguur gi?" Mu ne ko: "Waaw." "Kon ma dagg xaaju sama nguur jox ko ko." Ak na nguuram toll woon, nga xam ne ndekete kon ndox doomu aadama mënu koo ñàkk. Jaral na ko mu ñàkk xaaju nguuram te waa ji jaayee ko ko kaasum ndox. Keneen ku man di doonoon nit noonu. Kon loolu ndox lu am njariñ la. Bokk na ci ay njariñam, Yàlla wàcce ko ngir ñu di ci bay ak sàkku wërsëg. Yàlla ne: Allahu allazi xalaqa alsamawati wal ard wa anzala min alsamaai maan. Yàlla miy taw tawam, fa axraja bihi min althamarati risqan lakum. Bu tawee 3 weer wala lu ko yées, ñorte daal di am. Moo xam dugub laa, xeeti ñebbe yaag yi ci am yépp, xel yi baykat yi daal di dal, xel yi ñeneen ñi dal. Loolee nag réew mépp mu la ko gën a fonk moo la gën a jëm ci kanam, ndax jëfi Yàlla. Fa axraja bihi min athamarati risqan lakum. Yàlla ne: wa saxara lakumul fulka li tajriya. Man maa leen tàggatal bato yeeg gaali géej yeeg yi daw ci ndox. Ndox nag ñaari melo la. Dañoo wax ne jundun min junoodillah, soldaar la ci soldaar Yàlla yi. Ndox bu mereet mën naa wannub dëkk, mën naa wannum réew, man lu ci dugg daanu, da ngay jàll ca suuf. Waaye Yàlla ne man maa leen ko tàggatal. Wa saxara lakumul fulka li tajriya. Te ni ma ko daan waxee, pusakat boo ko yoree ci géej dootoo ko gis, day dem ba ca taat wa. Waaye gaal gi sëf ay nangami junniy ton di jóge fii dem ba ca réew ma, Yàlla tàggatal la jaww ji muy dox di dem te du diig, du def nenn. Bu ko neexoon calmer fekk la fa wala géej gi yëngu, lépp dem ci suuf. Waaye ngir teral doomu aadama, Yàlla nee na man maa leen ko tàggatal. Avion bi naaw ci kaw jaww ji, Yàllaa ko moom. Bu ko neexoon avion bu jóg daanu wala nga dem ba ci diggante dootoo mën a dem. Waaye Yàlla mii nu jox xel yi nag te bëggoon ñu di ci jariñu, moo nu xamal ne nu am xel boo ko jariñoo da nga mën a jaar ci géej gi dem, da nga mën a jaar ci jaww ji dem. Xel ma mooy dellu si ba tey. Kon Yàlla moo nu jox xel yooyu sax, tàggatal nu gaali géej yi ñuy daw ci géej gi. Moo tax mu ne bi amrihi wa saxara lakumul anhaara, moo leen tàggatal dex yi itam, nga xam ne mën naa ami jën, mën nga ciy bay te ndox mu neex lay doon. Yàlla waxaat ne huwa allazi ansala min alsamaai maan lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuun. Maa leen tàggatal ndox, am ndox, maa leen tàggatal ndox moo xam ne yunbitu lakum bihi zaraa, ci la mbay mi di saxe. Bu suuf si tooyee fepp, li ci ëpp fepp woo ji dana sax, dana sax génn. Yàlla ne maa leen tàggatal ndox mi ngeen di ci naan, def ko ay garab ak i ñax, fiihi tusimuuna, te ci ngeen di sàmm seenu jur.
Jur gi nga xam ne mënuñu koo ñàkk ci wàllu tabaski ak am tudd ak jëfandikoo ak yeneen ak yeneen, bu ñu amutoonug lekk kon duñ ko am. Te it kenn mënu leen a fàggalug lekk ku ma Yàlla. Moo tax Yàlla ne man maa leen tàggatal yi taw bi mu wàcc, ñax mi am, jur gi di am luñ lekk, ngeen mën a jëfandikoo ci jur googu. Ñan la ko defal? Doomu aadama yéen la defal loolu. Yunbitu lakum bihi zar'a wa zaytuna wa naxiila. Orange yeeg mango jeeg banaana beeg lépp Yàllaa ngi koy saxale ci ab taw di ko fa màggal. Loo suuxat suuxat, bu Yàlla tawul lee nga ñàkkum ndox. Loolu moo tax Yàlla ne man maa leen tàggatal loolu, ngeen di ci jëfandiku bu baax. Wal a'naaba wa min kulli samaraat, ak mboolem meññet yi. Bu nawet amee, meññet yi ñu xamoon ci réew yépp day dellu si, sumpak yeneen ak yeneen ak loo xalaatoon rek day daal di amaat. Lu def loolu? Taw Yàlla ba nga xam ne dafa ànd ak barkeem. Loolu moo tax nag Yàlla ne inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkaruun. Lii kiimaan la goog ku amoom xel tey jëfandikoo sam xel, yatafakkaruuna fii, da nga ci xalaat, di ci bàyyi xel, da nga ciy xalaat, xam ku def lii ak lu tax mu defal la ko ak yow lan moo la war sa digganteeg moom. Loolu mooy ku amoom xel da ngay xalaat ca loolu. Bokk na ci meññeet yooyu Yàlla di def ci kaw suuf. Yàlla ne man maa fekk suuf soo xam ne dafa bekkooroon, ñu gëj faa bay wala ñu gëj faa def lenn, waaye da ngay gis bu tawee rek, bu amee 10 fan, suuf si daal di naataat, ñax me garab yi génn wert, rafet lool ci bët cib gis. Suuf su dee la woon, Yàlla dundalaat ko. Loolu moo tax Yàlla ne ndax du ngeen gis suuf soo xam ne wallahu anzala min as-samaa'i ma'an fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha. Suuf su dee woon dawut am dara, Yàllaa taw ndoxam mu dekkiwaat, nit ña mën faa bay. Mu dellu siwaat ne inna fi dhalika la ayatan li xawmin yasmaun. Saa buy waxal nit ñiy jëfandikoo seenum xel lay wax, te di ko delloo ci kiimaanam yi mu la defal, defal ko ñépp. Kon loolu Yàlla moo ko defal nit ñi. Yàlla wax ne saa bu ndox moomu tawee, bu amee ay fan, nga daal di bëgg àll bi mu rafet ci yow ci ab gis. Jox lay misaal yu baree bari ci ni ñuy misaalee àllaaxira, àjjana bu ëllëgee. Kon jële nañ ci Abu Hurayrata ba ca mujj mooy ndox mi ngay jàppe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida tawadda al abdu al muslimu aw al mumin fa xasala wajhahu xaraja min wajhihi kullu xatiatin nasara ilayha bi ayni. Nee na ndox mi sax dem na ba yow boo jàppee njàpp mu sell, cër boo raxas, ndox yi ca mujj a wàcc mooy yóbbaale say bakkaar, mooy yóbbaale say bakkaar. Boo raxasee sa kanam, ndox yi mujj a wàcc mooy raxasaale say bakkaar. Boo raxasee say loxo, boo raxasee say tànk, lu def loolu lépp ndox a ko def, te Yàlla moo sàkk ndox moomu le. Kon jullit ñi war a bàyyi xel ndox moomu ak xéewal gi nga xam ne moom la ñu Yàlla defal ci yeneeni anam. Geneen goo duggoon gis fa lu Yàlla def loo xam ne jar na taxaw di ca xalaat guddi ak bëccëg. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa mashayikhina. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba naar.